L'islam.
Te pédagogie boobu moo nekkoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la daan
Boo waxtaanee ak borom xam-xam yi ci façon bi mu daan jàngalee, ci façon bi mu daan waxtaanee, tu te rends compte que kenn gënul woon baax Seydina Muhammad.
Dafa baax, Alaaji Pape.
Mooy Professeur professeur yi.
Dafa baax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu daan toog ak xale yu ndaw yi, dafay wax saxaaba yi ni leen bu kenn waxtaane démb. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xale yi toog ci jotaay bi, am na ñoo xam ni seen maam def nan ma ñaawteef bu ne, te bu ngeen waxtaanee démb da ngeen leen gaañ. Dana am xale bu ci dégg maamam ne kon man sama maam lii la lebal yonent.
Maanaam moom dafa amoon ba am kersawu ndaw ñi.
Dafa am kersay xale yi ñuy waxtaane di dégg lu ñaaw li ñu defoon seen maam. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon nit ku tedd. Pap, yonent bi daan na ñëw ci jàkka ji, ñu di ko xaar, mu war a jiite, mu ñëw toog ci catu sàppe bi ca buntu ba.
Humilité.
Ñu naan ñun yonent bi la ñuy xaar, ndekete agsi na bu yàgg. Waaye nee na kersaam moo ko may muy jéggi nit ñi, ñuy xam ni mooy imam bi.
Dégg naa kersaam mayu ko woon sax, comme sama classe gi bu ñu dee dugg si ñi nga jib ni bëret daw pour nuyu si la, moom bëggul woon sax loolu.
Dafa modeste.
Waaye
Wàccee boppam. Da daan toog ak saxaaba yi, du leen wax damay tëdd, du leen wax damaa sonn, du leen wax yéen ak may déranger. Dem ba mu yàgg, Yàlla wàccee aaya Alquran ni leen hee, dee leen am xel nag, may leen ko temps, day sieste, rus na leen koo wax. Yàlla yónni Jibril.
Sëñ Mbaye Sy Mansour, ba ma ko séenee ca dëj ba, bi mu ñëwee ca ginnaaw la toog.
Maa la ko Jikko yonent bi rek.
Ay jikkoy yonent. Non.
Sëriñ Babacar Sy Mansour, modeste gi ci moom. Dama ñëw di ko seet si, fekk ko mu toog ci lal bi, ma ñëw toog ci suuf, mu ne ma ci kaw wala nga génn. Da ngay toogandoog man ci kaw, xam nga toogaay yooyu, Pape, doo nekk.
Dëgg la.
Ndax mbaax gi ne ci ñoom. Waaye Pape, gis nga Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam dafa baax ba boo dee wër mbaax, ci moom la baax tàmbalee.
sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla da koo teral diggante Makka ak Médine ak a sori.
Mais Pape, boo fa demee Pape, ba nga demee Madinatul Munawwara, toog ci raw doom bi, kenn taalu fa climatiseur.
Te bëri xeer, naaj ba tàng.
Clim bu sedd boobu ne ca raw du yonent bi du clim de.
Ah, du clim.
Déedéet, xet gu neex giy gilli ci raw du yonent bi moom la, moom mooy xeeñ xet gi, moom Seydina Muhammad Parce que fa mu tëdd, Pape, bokkul ci àdduna.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga ne yonent bi, Pape, fi mu tëdd bokkul ci àdduna.
Ah bon?
Moo ko waxoon: maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna.
Mooy fi waa Gambie naan paradise.
Ci jardin wu aljana yi la bokk.
Toog naa fa, toogati fa de.
Moo tax boo doon natt àdduna tey, yor lettre, yor mètre di natt àdduna, boo ñëwee ba fi Seydina Muhammad tëdd, da doo ko boole ci àdduna, parce que foofu ci aljanna la bokk.
Parce que gis naa foofu tapis boobu, dañuy jëlee ay malade sax ci hôpitaux yi, ñëw ji leen fa tëral, di leen ñaanal.
Dal gi fa am amul fenn. Yàlla bu nu julli fajar fekk Madina, Alaaji Paap.
Fajaru Medina.
Nga teel a ñëw nag taxaw ci première sàppe bi, nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog barrière am bi. Boo nee allahu akbar, doo concentré wu ndax ki nga jàkkaarlool. Ndax li sa xel di xalaat mooy nekkete man kii ma tiim mooy sangu àddina ak alaxira. Kii ma tiim moo gën malaaka yi, moo gën jinne yi. Yàlla nee na ko yaa tax ma bind asamaan, yaa tax ma bind weer, yaa tax ma bind jant, yow Seydina Muhammad.
Nit ak jinne.
Yaa tax àdduna di dox. Lu baax ci sa daraja la baaxee, lu neex ci sa daraja la neexee, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga toog fa, Paap, di sentir xetu aljanna gi xeeñ. Yëg ni, Paap, odeur, chaleur dafay génnee. Tàngul. Boo fa toogee, boo nooyee bopp da ngay nelaw ndax seddaay ba am ci raw du yonent bi, mais xetu parfum gi kenn tuuru fa udd. Alaaji Malik nee na xetu Seydina Muhammad, nee na boo toogee ci raw doom ba mu xeeñ la, bu ko jaawaleeg misk.
C'est vrai, ah.
Bul saalit de.
Mais yonent bi dafa bëggoon misk, dégg naa.
Mais Pape, boo fa toogee xet gi lay xeeñ. Maodo nee na da lay jaaxal ba nga jàpp ni misk la. Alaaji Malik nee na du misk. Wa riiquhu laysa riixul miski yusbihuhu. Maodo nee na xetam moo dàq misk, nuruwu ko sax.
Cey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey Yàlla.
Bi muy génn àdduna, foofu lañ ko denc. Yëg nga ni biir chambre am lañ ko denc, Pape.
Ah bon?
Foofu moo nekkoon néegam.
Fa la dëkkoon.
Fi mu dëkkoon ci biir néegam fa lañ ko denc, moom sallallahu alayhi wa sallam.
Fa la ñu def def jumaa ji it.
Fa la faatoo. Fa la faatoo, Alaaji Pape. Gis nga pavillon bu verte bi moo ko tiim. Ci suufam la tëdd. Ëllëg yowmal qiyaam fii lay dekkee. Bu nee bëri jug taxaw, fëgg Aboubacrine mu jug.
Kon ñun ñëpp fii la ñuy tase.
Fii la ñuy tase.
Même ñi demuloon Màkka, ñoom Pape Lam ak ñooñu.
Mooy njëkk a jug taxaw. Pavillon bu verte baa ngoog. Gaa ñi fii ñu jàkka, Pape, mi ngi noonu, jàkka yonent baa ngoog.
Wallaay.
Fii ngay def tout droit nag ba ca minbar ba, jàkkaarloog sangu àddina ak alaxira. Fa la ñu ko denc. Néegam la faatoo, ñu dugal ko fa. Altine la faatu, kenn suulu ko. Talaata suuluñu ko. Àllarba suuluñu ko. Lu tax ñu yeex ko suul? Dañoo bëgg a xam kuy toog ci sées bi bu demee. Gaa ñi jubóowaguñ.
Amul.
Ñii nee nañ Aliyun la, ñii ni Aboubacrine, ñuy réunion ku war a toog. Te balaa ñu koo denc war nañoo xam ku koy remplacer.
Ñu yéex a juboo, moo tax ñu suul ko àllarba ci guddi minuit la ñu denc Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Bi ñu koy denc lëndamul, Pap, guddi la, mais daa mel ni bëccëg. Yàlla dafay indiwaat bëccëg. Ñu wàqi ba mu xóot, tëral ko fii ñu ko tëral, néegam la. Biñ ko fi dencee, Sayyidatuna Aïcha dëkk na ak moom, ne sama borom kër la, maag moom ñoo bokkoon néeg bi. Génn àdduna am bàmmeel du tax ma génn néeg bi.
Mu toog.
Tëdd ci biir néeg bi. Aïcha bu guddi jotee, alaaji Pap, day tëdd nii, bàmmeelu yonent bi nekk nii. Mu ne bokk na ci goree di ànd ak nit ba mu xëy ngeen bokkoon néeg, bàmmeel dong tax nga génn néeg gi ne dootoo tëddateeg moom.
Ah, néew ñeexut neexut a ñeme.
Day tëdd, alaaji Pap, Sayyidatuna Aïcha tëdd, Sayyiduna Muhammad tëdd, ba Aboubacarin mi baayam génn àdduna. Fekk dafa waxoon moom Aboubacarin ni dafa bëgg a tëdd ak yonent bi bu faatoo. Nee na li muy ñaan mooy tëdd ak yonent bi, mu tëdd nii, mu tëdd nii.
Macha Allah.
Loolu la bëgg. Mu demandé ko ah Sayyidatuna Aïcha. Fekk Aboubacarin daf ni bu ma faatoo bu leen ma jël rek yóbbu, damaa bëgg bu ngeen ma indee ba ci bunt bi ngeen teg ma ci bunt bi, am ko yuuxu ne soppe moo faatu, bëgg a fekki soppeem. Su bunt yi ubbee seen bopp rek ngeen dugal ma, su bunt yi tëjoo nag ngeen xam ne waruñu ma fay denc, ngeen yóbbu ma Baqiya. Waaye keroog bi nu indee Aboubacarin Siddiq teg ko ci bunt bi, benn waay yuuxu ne soppe moo bëgg a fekki soppeem, est-ce que yàlla validé na ko? Bunt yi ne kàcce dajji seen bopp.
Est-ce que
ñu dugal Aboubacarin mu tëdd ci wetam. Aboubacarin moo jur Sayyidatuna Aïcha. Léegi néeg bi bàmmeelu Seydina Muhammad, bàmmeelu Aboubacarin, lalu Sayyidatuna Aïcha, ba tey génnul néeg bi. Seydina Omar génn àdduna, bi ñu ko jamee paaka avant muy faatu, mu yónnee ne damaa bëgg a tëdd ak yonent bi.
Moo tax ñeene Baqiya, moom Aboubacrin nekk ci wetu Seydina Muhammad.
Seydina Omar.
Waaw, ak Seydina Omar.
Seydina Omar bi ñu ko jamee avant moo sedd, daf ni daw leen ci Fatima, nee leen ko bu dee dese na place na ma dimbali ma tëdd ak waa ji.
Parce que boo doxee tuuti rek ci rawdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom seen xabru nga ciy teg.
Ñoom nga ciy teg, alaaji Pape, ñooy xulafaa arba. Mais Pape, Seydina Omar bi ñu ko jamee avant muy sedd la demandé ni.
Man ne dama foogoon ni ségrégation la, parce que yonent yi ak saaba yi bëri nañu.
Dañ koo demandé.
Mais ñoom ñaar rek ñoo tëdd ci wetu yonent bi. C'est un truc que j'ai pas compris. Toujours damay romb foofu naan yàlla daal moo mën a ségrégation.
ñooñu Pape, dañoo bëgg yonent bi, waaye Baqiya gële sax di armeel ya. Yonent bi nee na ku ñu fi denc maa lay plaider.
Ah bon?
Billahi wal kitaabi.
Ah, nañ fa deewi kon.
Ku ñu suul Baqiya, Seydina Muhammad nee na maa lay plaider ëllëg.
Cey.
Alaaji Pape, Seydina Omar dañ koo jam seddagul. Mu yónnee ci Aïcha ne ko comme yaa moom néeg bi, denc nañ fa yonent bi, denc fa sa baay Aboubacar, dimbali ma bu dee des na aspaqus ñu tëral ma fa, ma tëdd ak waa ji, sama xel dal. Mu yónnee Aïcha nangul ko ko, ñu denc Seydina Omar ci wetu yonent bi. Aïcha ni léegi nag naa génn néeg bi, génn néeg bi jot na, parce que kii sama borom kër la, kii sama papa la, mën naa tëdd ak ñoom, waaye comme jàmbur rax na ma, léegi naa génn néeg bi. Looloo génne Seydina Aïcha. Mu bàyyi fa Seydina Muhammad, bàyyi fa Aboubacarin, bàyyi fa Omar. Moo tax yowmal qiyaam bu yàlla walee bufti bi, kii njëkk a jug ci bàmmeelam mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Bërit lay def jug taxaw. Bi muy génn àdduna, pap, dafa njàpp ba pare, daa jàpp ba pare doog a faatu. Njàpp li mu deewaale moom lay dekkiwaale, du ko yeesal. Yàlla ni ko kaay rambu jaam ñi. Bu nee bërit fëgg Aboubacarin mu jóg.
Ku yebu dëkkee njàpp.
Ñoom seen nelaw ya naqariwul woon.
Déedéet.
Yaa waylanaa man baasana min marqadina hada maa waada arrahmanu wa sadaqa almursaluun. Dañuy dekki naan yàlla sama nelaw yu neex yi, pourquoi nga déranger ma? Parce que jàppoon nañ ne loolooy continuer. Yàlla ni leen lii stage la, fa ngeen jëm a dàq te mooy aljanna. Yonent bi ne bërët, alaaji Pap, gestu gis Aboubacarin Siddiq ci loxo ndey.
Kon bokkul ak ñi yeewu di daw papa, papa di daw doom, yaay di daw doom, doom di daw baay. Am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo dañuy dawante.
Loolu mooy yawma yafirru l mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
Maanaam ñoom bokku ñook ñooñu.
Bokku ñoom ñooñu. Ñooñu yawmal qiyaam yàlla nee na tiitaange ga fa am mooy tax bu doom gisee baay day daw, parce que day ragal mu ne ko yaay sama papa, kaay lijjanti ma. Ku seen sa morom da ngay daw. Ñi bari woon ay bakkaar nag, yàlla nee na buñ dekkee yowmal qiyaam dañuy gumba.
Man nag sama papa am na fi toog jàpp sama loxo yóbbu ma ci yàlla ne maa ko jur, c'est mon fils, il passe à la télé de Youssou Ndour, wonewu mu neex moom. Loolu moom man leer na ma, xaw ma lu ci yàlla wax moom, mais man leer na ma ni bu ma taseeg saa baay alaxira dina téye ci sama loxo bi dem ba ci yàlla ne ko c'est mon fils, day génn télé Youssou Ndour. Nii la nekkee ak man, dama ko bloqué sax. Maa jur Pape Cheikh Diallo dem na Màkka, yooyu lay def. Moo ko Oustaz Modou Fall ñoo dàq def émission. Pour moom man rek maa existé ci àddina. Xam nga bëgg ma ba sonal ma, xaw ma plainte laa koy def, xaw ma.
Mais Pape, xam nga loolu sant yàlla la.
Oui, mais daf ma sonal quoi, daf ma sonal.
Parce que benn mag daf ne ñaara am.
Doom joo xam ni day tiitaroo baayam ak doom juy tiital baayam.
Wallaahi.
Waaye am na doom yoo xam ni ku leen am tiitaroo leen. Alaaj Pap.
Dëgg la.
Moo tax yawmal qiyaam,
Incha Allah.
moom dong mooy dekki ànd ak sago.
Ci.
Yonent yëpp dañuy perte connaissance. Alaaj Pap, Sayyidat, yonent Yàlla Isa, yawmal qiyaam day tiit ba bejjaaw.
Ah.
Ñu laaj ko lu tax, mu ne dafa am lu ñu ma waxoon, ma war koo lijjanti sama diggante ak sama borom. Yonent Yàlla Moussa day tiit, yonent Yàlla Ibrahima day tiit. Kenn mooy dekki yawmal qiyaam ànd ak sagoom, esprit tranquille, zéro stress, muy Seydina Muhammad.
Te dégg naa diggante ñi jiitu, diggante ñoom seen dem ak sunu dem, yàlla na yéex. Bu ñu fa fekkantee, ñun on a l'impression que ay at la ñu dem, waaye ñoom day mel ni comme si bi ñu ñëwee fekki leen yàggul.
Day mel ni Pape, bi nu ñëwee fekki leen yàggul.
Ok.
Te li ci gën a yéeme mooy yawmal qiyaam ñaari parti ñoo fa am: parti bi jëm safara ak parti bi jëm àjjana. Fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Parti bi jëm aljanna, seen président mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye parti bi jëm safara, seen président mooy Iblis.
Muy extrême gauche ak extrême droite.
Waaw, mais kenn du ci bouger nag te sa président ñëwul. Gaa ñi balaa ñoo dem àjjana foog yonent bi ñëw.
Waaw.
Mooy jiitu, ñu xàllal ko, boole ko 70,000 malaaka ndeyjoor ak càmmoñ, ñu escorté ko.
Est-ce que
Mutaar yi jiitu, yonent bi taxaw ci digg bi. Alaaj Pap, yenn saa yi muy dox ba mu yàgg kat, gaa ñi wokk ko ni ko: "Waaw, étincelle safara bii di ñu dal, mbaa du pour ñun?"
Kon siraat war na yéeme de.
Ñëpp a koy jéggi.
Waa nañu koy jéggee moom?
Moo gën a sew geenu fas.
Siraat.
Teg ca day yëngu. Ni sa jaamu Yàlla toll, vitesse boobu ngay amee boo fay jéggi. Am na ñu fay jaar mel ni melax.
Jéggi siraat.
Jéggi siraat.
Ñun ñëpp a nar a jéggi siraat.
Ku Yàlla bind, wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya.
Ñun dañuy Ñun ñii.
Yàlla nee na ku ma bind di nga jéggi. Ñëppay jéggi. Malaaka may taxaw yor liste bi, Alaaji Pape Cheikh Diallo.
Ma tem. Laa ilaha illallah. Jéggi siraat war na yéeme, oustaz.
Bouba Ndour.
Moom dama koy bëmax, moom damay bàyyi ba mu jéggi, ma fel ko. Safur laa, mais dama bëgg ñu misaal jéggi siraat pour ñuy seetaan.
Pape, jéggi siraat, téere yi wax nanu ni siraat moo gën a sew geenu fas. Ba pare sawara wim tiim mooy président safara yi, mooy jahannama. Di nga dégg sawara jahannama.
Ba pare dégg naa moo gën a tëradi njàngoor bu ñu jam. Jaanu
Jaan ju ñu jam te deewagul noonu muy wellaxoo.
Siraat moo ko gën a tëradi.
Siraat ko gën a yëngu.
Auzu billahi.
Ba pare Pape, safara yi dafa am ay façon safara. Safara dafa bari. Dafa am ku safara bu ñuy wax hawiya.
VIP.
Am safara bu ñuy wax jahim.
Géttu bay.
Am safara bu ñuy wax xutama.
VPP. Par zone la, loolu kay dégg naa ko moom. Màkk laa jóge nii, borom xam-xam yee ma wër. Man fi mu ne yow rek yaa ma ñor, jàng xam-xam pour di la ko dóor. Yow rek a ma intéressé, jànguma ko pour man, mais dama koy jàng pour guerre ak yow. Yow déclaré naa la guerre, ñu dem.
Pape, safara bu ñuy wax laza, safara bu ñuy wax xutama. Mais safara yi yépp ay emprunté safara bu ñu naan jahannama lañ. Jahannama mooy patron safara yi. Mais siraat moo ko tiim. Siraat moo ne ci kaw, jahannama nekk ci suuf. Léegi nag ku Yàlla bind, il faut nga jéggi ko. Noo koy jéggee, Pape? Oto boo ci defee plein essence, war na laa mën a yóbbu ba Tiwaawan wala mu yóbbu la ba Touba.
Plein bi nag mooy la Àddina nga koy solee.
Plein. Adduna ngay solee plein bi.
D'accord.
Maanaam ni sa gasoilu jëf, sa jaamu Yàlla ni mu toll ak capacité jaamu Yàlla bi ni mu toll, noonu ngay rombee.
Waaye fàttali ne jaamu Yàlla du julli ak woor kese.
Déedéet.
Dafa am yeneen yu ko accompagner pour sa jaamu Yàlla mat.
Yàlla nee na Yàlla dafa wax ni yawmal xiyaam, Yàllaay wax de, yawmal xiyaam, Yàlla nee na lu fa waay indi baax na, waaye li ma ëppal solo mooy xol bu la. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salim. Yàlla nee na lu fi waay mën a indi baax na, waaye li ëpp solo mooy xol bu rafet.
Parce que moom suñu borom wax na ni ku jëf ci àddina ba ëndaale lu toll ni atome, atome xam nga dafa tuuti.
Waaw.
Sax mu fay la ko.
Maa la ko wax. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala charratin sarran yara. Yàlla nee na du ma neenal kenn. Inna Allaha laa yudiiu ajral muhsinin.
Day mel ni goûter partagé bi ñu def ci école yi.
Nee na loo fi liggéey Da ngay fayeeku.
Très bien, même bu dee mbaax gi ni la toll.
Léegi nag Pape, nga war a jéggi siraat, sa tiyaaba yi la ñuy calculer nan la toll. Parce que yowmal qiyaam nag Yàlla day toog Comme commerçant bu toog di jaay, nga ñëw jënd pomme de terre, mu tegal la ko ci blanche bi. Jël kii bi, weñ bi teg ci kawam, 2 kilos pomme de terre laay jënd, mu calculer la ko. Yàlla day calculer yowmal qiyaam tiyaabay nit ki. Say tiyaaba ak say bàkkaar dañ koy teg ci balance, xool lan moo ëpp. Wa amma man saqulat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yaa ngi dégg? Wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yàlla nee na ni ñu koy tegee ci blanche, sa tiyaaba yi ak sa bàkkaar yi, xool ban moo ëpp. Te yowmal qiyaam nag, lu waay jëfoon ci àdduna danañ ko teg ci écran plat bi nga jàkkaarloo.
Mais nag oustaz, am na ay combinaison. Au-delà de li ngay jëf ci mbaax, boo ma tooñee, yàlla mënees naa jël ci sa yiw dolli ko ci sama mbaax.
Pape, yow Xanaa déggoo li yàlla wax?
fayee ma ko àllaaxira. Du combinaison boobu am na.
Yàlla nee na li ngeen ma def mën naa leen koo baal. Mais yi ngeen tooñante yéen a koy baalante. Bu la baalul, damay jël sa yiw jox ko Oustaz Modou Fall.
C'est très clair.
Alaaj Pape.
Très clair.
Est-ce que xam nga ni am na ñuy dem ba war a dugg àjjana?
Baaloonte leen àq.
Pape, am na ñu dem ba war a dugg àjjana. Jël seen tànk teg ko ci buntu aljanna droite bi. Gauche bi ñëwagul. Yàlla ni la arrièreal, da nga fi am ay plainte. Diw ñëw na plainte la, nee na yaa ko jëwoon. Kii nee na yaa yàqoon deram. Kii nee na yaa ko njabaroon.
Sa yiw di wàññeeku.
Yiw yi di wàññeeku, ñuy jël say tiyaaba di ko fay nit ñi, te ñuy fayeeku jeex a gunu. Yàlla jël ñoom seeni bakkaar di la ko jox.
Te yàlla.
Te Pape, waa safara balaa ñoo dugg safara dañuy xuloo ci bunt bi, ku ne naan sa morom yaay njëkk a dugg. Duma la njëkk a dugg. Yàlla nee na ma jekki-jekki woo malaaka mi ne ko xiila xsha'u fiha wala tukallimuun. Ñii dañoo bari wax, dugal leen. Ñuy jàpp gaañi di tëbbal.
Ay waay.
Am na ñoo xam ne danañ dem safara, alaaji Pape, danañ yàgg safara.
Ah bon?
Ba mu yàgg ñu génnee leen safara yóbbu leen àjjana.
Ndax lan?
Am na ñoo xam ne danañ nekk diggante boo xam ne du safara du àjjana, laaraaf la tudd. Da ngay laal ci chaleur bi di laal ci chaleur bi.
Ndaw chaleur. Yaa lakk ba jeex.
Te Pape, waa safara xam nga lu ñuy añee? Garga mboose.
Mooy bii jame.
Waaw.
Hop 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 hop.
Xam nga waa safara, Pape, lan mooy seen jus de fruit bu ñuy naan?
Ban la?
Dëtt.
Safurla. Yow na oustaz, yow tey sa émission bi neexul dara. Oh. Ah non, tey moom tey faal neexul daal. Tey daal neexul, ay safara yaa ngi ñuy tiital, ay dëtt, ay gargamboose. Mais bon, c'est juste ñu gën a góorgóorlu rek.
Illa xamiman wa gassaqa.
Pour ñu gën a góorgóorlu rek.
Loolu la waa safara di lekk.
Duñu ay wàlliw, duñu ay xutbu.
Moo tax boo fi nekkee ci àdduna, góorgóorlul pour bari tiyaab.
mais góorgóorlu rek moo ñu war. Góorgóorlu rek.
Pape.
Nañu góorgóorlu rek.
Sénégal dem na léegi ba mënatoo xàmmee image u Sénégal.
Dëgg la.
Ndax ni ñuy fowee diine.
Dëgg la.
Diine yàlla ji léegi ñépp a ci am commentaire. Da ngay gis ku toog di commentaire ci li yàlla daganal. Am kuy commentaire ci li yàlla xaraamal. Te yow ba yàllay daganal li mu daganal booba sa maam judduwul, sa maamaati maam judduwul. Pap, li yàlla dogal amul commentaire. Alquran amul commentaire. Yàlla li mu wax bu doon lii, non non, il faut lii, il faut là, alquran amul commentaire, no comment. Lii dagan dagan na, lii xaraam xaraam na. Dafa am nag lu Cheikh Omar Fuuti yu Taal waxoon.
Radiyallahu taala
ci Sénégal. Dafa waxoon ni li kulli xatiilin naihatin yanaxnahu wa laysa ala diinil muhaymini naihun. Cheikh Omar nee na Sénégal li ma naqari mooy ku ne am nga avocat bu lay plaider ba mu des diine ci. Ñu ne ko lu tax? Mu ne diine amul avocat, lu waay neex wax ci diine. Te fii tariqa boo fi song balaa 24 heures ñu taal sa kër. Waaye diine yàlla ji moom amul avocat. Am na loo xam ne nag suñu moytuwul du yem ci bopp ki koy wax. Yàlla nee na bu ma meree bay alak ñépp laay boole. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Nanu bàyyi xel yu gudd yi ñuy jaay. Commentaire ci diine yàlla ji. Gënuñoo xam yàlla àdduna bi. Yow mi fi ne di jaay intellectuel bay commentaire ci diine yàlla, yàllaa la bind, xel mi nga am bay xalaat yàllaa la ko jox. Li yàlla dogal amul commentaire. Lu waay liggéey nag ci àdduna, yowmal qiyaam da nga ko fayee ko, alaaji Pap. Moo tax nanuy rafetal suñu diggante.
Nañu góorgóorlu.
Nañuy baalonte àq. Nañuy bañ a toppante. Alaaji Pap, góorgóorlu. Jàmbaar amul de, ku yàlla dimbalee am. Waaye ñu fexe ba suñuy tiyaaba bari. Di saraxe, di dimbali ki ñu tane, di ko def ci discret. Am na koo xam ni boo ko dimbalee la ngay xaar ca moom mooy mu tudd ko. Déedéet, yàlla bëggul loolu. Dafa bëgg kuy def te yàlla rek tax. Boo defee te yàlla tax, yàllaa lay fay. Mais alaaji Pap, di saraxe, sarax dafa am solo. Boo xëyee di saraxe, Koo tane nga dimbali ko. Ku la diis soxla, boo ko mënta fajit, nga wax ko kàddu bu neex.
Wax ju neex sax sarax la.
Mais Alaaji Pape, milliard du alalu kenn nit. Lu ko Yàlla joxee daf laa séddale loo.
Dëgg la de.
Koo tane nga dimbali ko.
Dëgg la de.
Mais jiitu nag ci say famille. Nit bu la Yàlla dénkee teraanga, da ngay dimbali say famille. Ñi nga mën a dimbali te Yàlla tax, nga dimbali leen. Bañ a topp kenn ci nim la jàppee. Bañ a topp kenn ci nim la téyee. Waaye Sénégal li fi am, balaa ñoo dimbali nit daa faatu. Ki tëdd hôpital war a def analyse, war a opérer, seeti woo ko hôpital, dimbali woo ko ci ordonnance ba mu faatu, nga jënd nagu 600 000. Yàlla taxul.
Puukare.
Puukare. Njaboot goo am nag dana ñëw ci dëj bi. Boo ñëwee di tiitaru yàgg say soxna, takk seeni verre. Sénégal ngay gis léegi ku dem dëj takk ay veeram di commandé jus bi muy naan.
Mais boo ñëwee ci dëj bi mar, da ngay ñaan naan, da ngay ñaan jus.
Mais toog naan sans sucre lay jël, sans sucre.
Ah écoute, si tu es diabétique, tu commandes du jus sans sucre. Ah ça, il faut nga arrêter aussi. C'est que Modou Fall ci boppam moo lakkale topp rek la ak dégg ci sama diggante ak moom en direct ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi xaarandi seeni laaj ak hashtag bi di Midi Plus ci compte yi nga xamante ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi waaj àggali waxtaan bi maak Oustaz Modou Fall, mais en attendant ñu baaxee leen publicité yi doo ko dellu si waat.